Hello guys, it's Sharif. Tey sunu bind bis bi dañuy jàng benn ci yoon yi nga xam ni mënees na ko jëfandikoo ci anglais ngir wane warteef. Ay wonu dem. Xanaa su ma nee ci wolof dama war a dem, danga war a sangu, dinga ma komp nel waaw. Bàyyil ma gën a toj yax bi. Warteef mooy li saawa anglais yi na obligation. Obligation maanaam li nga war a def. Daddy, please give me some money. I have to go to school now. Yes, you are right, my daughter. But you have to take a bath first. Yes, Daddy. Thanks, daughter. Xoolal bu baax ñaari kàddu yi, dinga gis have to. Daddy, please give me some money. I have to go to school. Daddy, baay, please jàpp ci, give me some money, may ma tuuti xaalis. Dama wara dem école. I have to go to school. Dégg nga ci kàddu gu njëkk gi I have to, muy dama wara dem. I have to go, dama wara dem. Yes, you are right, daughter, but you have to take a bath. Waaw, wax nga dëgg, waaye doom, danga wara sangu njëkk. Ci kàddu ñaareel gi, you have to take. Kàddu ñaareel gi dégg nga you have to take, muy tekki danga war a jël. Soo ko àggale, danga war a sangu. Ndax ci angale take a bath mooy sangu. Take a bath mooy sangu. Ci ak tënk, have wala has to plus verb lan lay tollool? Mooy tekki warteef ci wolof. Kon suñ bëggee indi warteef ci wolof, suñu neexee ñu indi ko anam gi nii lañ koy tëggee. Have lañuy jëfandikoo wala ñu jëfandikoo has, boole ci to bi, daal di ci dolli verb, muy verbe. Verbe bi nga xamante ni mooy tegtale li nit ki war a def. Nan xool exemple yi. I have to go to the market. Dama war a dem ca marché ba. I have to go to the market. Kon have to ñëw na, go mooy verbe bi, dem. Kon lan la war a def? Dem. Lan laa war a def? Kon mooy dem. Kon mooy tolloog verb. Go kon mooy verbe bi. Kon have ñëw na, have to ñëw na, ñu dolli ci plus verb te mooy go. I have to go to the market. Dama war a dem ca marché ba. He has to write the lesson. Dafa war a bind leçon bi. He has to, kon has to gis nañ ko. Write mooy verbe bi. Verbe bi lan la war a def? Mooy bind. Te write mooy bind. Mais nag bul wax write, déedéet. Waxal nañ la lettre bii nii duñu ko liir, muy W bi. Duñ ko bind dindi tamit, mais dañ ko fi bàyyi, ndax soo ko dindee da ngay amaat maneen maanaam. Dañ ko fi bàyyi bañ ko liir, mu nekk silent letter. He has to write the lesson. Dafa war a bind leçon bi. You have to subscribe to Color. It is an interesting channel for English learners. Mu ni you have to subscribe, danga war a bindu, to Color, ci Kala, mooy chaîne YouTube Kaay Làkk Anglais. Lan moo tax? It is an interesting channel, chaîne bu am solo la, for English learners, Ngir ñi jàng anglais. Mu ni danga war a abonné ci chaîne YouTube bi di Kaay Làkk Anglais, ndax kat chaîne bu am solo la ngir ñi jàng anglais. Kon yow mi may topp, soo abonné gul, aboneel, ndax fii kat bërëbu jàng anglais la yu leer naññi jaare ko ci wolof.